Ñi am dotation en fourniture scolaire, te ñun fii nii, nous parents d'élèves, avec nos maigres revenus, ñun ñooy dem ba Kaolack jënd le matériel nécessaire, indi ko fii pour jaay ko élèves yi. Léegi nag ñu bëggoon ngeen jàppale ñu ci bu baax. Ñi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal yan bi oyof. Wasalaam, merci beaucoup.
Jërëjëf madame Ndiong. Monsieur le ministre, yi moo nekkoon demande de parole yi ñu jotoon. Ñu lay ñaan, xam naa ne njaboot gaa ngi ne ñoom tam yàkkamte nañ la déglu si par rapport ak intervention yi ñu fi def yëpp. Ñu koy rafet lu baax, kàddu yi rafet na. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan digal monsieur le premier ministre pour jox ko kàddu gi. Monsieur le ministre, kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf monsieur le chargé des affaires. Mbokk yi, ñu dellu si waat nuyu leen yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak ci santam, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen jottali it nuyoowu son excellence le président bi yëpp ci teeru bi ñu teeru tey ak ni ñu doxalee liggéey bi ba waxtu wi ñu nekk. Ñëw yu mel nii nag, bu ngeen gisee sànq ma jël kàddu, mooy dinañu déplacé wu en tant que autorité yoo xam ne réew mi moo leen fal, jox leen ay ndomb tànk, ñu am sañ-sañ liggéey ci biir réew mi, waaye am sañ-sañ it dox ay tànk ci turu réew mi jëmale ko ci bitim réew. Saa su ñu ñëwee ci anam yu mel nii, ak nu mu gàtt gàtt, dinañu xool nu ñuy def ba suñuy mbokk sénégalais yi ñuy fekk ci dëkk bi ñu jëm, ñu séq ak ñoom waxtaan goo xam ne, ni ma ko leeralee sànq, du waxtaanu politique, waaye waxtaanu déglu leen ci lan mooy seeni jafe-jafe ci réew mi, lan mooy seeni mbébét, waaye lan mooy aussi seen gis-gis ci réew mi ñu jóge ñëw fii, muy réew mi ñu bokk di Sénégal. Léeg-léeg déplacement gàtt ba loolu du ci xaj, ndax ñëwoon naa fii ci Gambie, defe naa gën saa gudd il y a 2 semaines, mais xam nga ñëw goo xam ne da ngay ñëw ci suba dellu ci ngoon si, te liggéey moo la tax a jóg, munoo ci boole di dajale Sénégalais yi naan da ngay waxtaan ak ñoom. Daje boobu doon daje jëriñ, ñu wax ci lay farata ak lan mooy luy avancé loo nit ñi, mais mu bañ a doon daje boo xam ne buñ ci jógee yokkul dara ci mbir mi lu dul jot naa gis premier ministre, nuyu naa ko. Defe naa loolu taxul ñëpp bàyyi seen yitte toog fi ba heure bi. Ci li ngeen fi jot a waxtaan nag, déglu nañ leen attentivement, donte lu bari ci li ngeen fi wax lu ñu yéegoon la ba noppi, ndax réew day am organisation, te ambassade am na fii ci Gambie, waaye it Gambie réew la boo xam ne daanaka dafa nekk ci biir Sénégal ci ni mu situé wu. Kon lépp lu yëngatu Gambie yegsi na Ndakaaru, lu bëree ci bëree bëri bëri yéeg nañ ko.
Nit nag moo xam danga nekk sa réew wala da nga nekk ci beneen réew, munoo ñàkk di jàkkoonteel ak ay difficultés de temps en temps. Nit munoo ñàkk problème ci àdduna. Ah, xaw ma nit bu amul problème de. Ñi ñu gën a yaakaar ni ñoom ñoo nekk ci jàmm ak ci dal, buñ la tegaloon seeni problème nga jaaxle. Kon àdduna moo ni demee. Yàlla du matal lépp rek, ndax su ko doon def day yomb. Faaw rek la léeg-léeg mu am lu ñagas ci mbir mi. Ba tax li ngeen fi yëkkati ci ay jafe-jafe, dinaa ne jafe-jafe la, waaye bu ma ko dégloo it xaw naa dalal sama xel, ndax waxuñu ma ni ñu ngi fiy noot doomu Sénégal, waxuñu ma ni ñu ngi fiy maltraité doomu Sénégal, waxuñu ma ni ñu ngi fiy persécuté doomu Sénégal, waxuñu ma ni doomu Sénégal mënu fee liggéey. Kon yéen a ngi ci réew mii ci jàmm. Jàmm ji ngeen am bu ngeen nekkoon tey Sénégal, defe naa moom ngeen am fii ci Gambie. Loolu au moins dëppoo nañ ci ñun ñëpp. Te loolu moo war a am diggante Sénégal ak Gambie nag, ndax li ma ko waxee tey ci suba, du ñaari réew, benn la. La ko xàjjale mooy tubaab bi fi jaar, kii nekk Sénégal, kii ñëw toog ci Gambie, bi muy dem bàyyi fi frontière, bàyyi fi ñaari kàllaama yu bokkul. Waaye boo génnewoon loolu teg ko fële, lan moo wutale Gambie ak Sénégal? Gisuma ko. Li président Diomaye wax bi mu fi ñëwee, daanaka Gambie rek la kilifa Sénégal mën a ñëw, ak peut-être tuuti Mauritanie ñëw. Bu waxee wolof dinañ ko dégg, bu waxee soose dinañ ko dégg, bu waxee joolaa dinañ ko dégg, bu waxee saraxole dinañ ko dégg. Loolu fii la amee. Ba tax bu ay ñaari gouvernement yi dajee, mënoon nañ ne kii day làkk anglais ñële traduiral ko, kii làkk français ñële traduiral ko, waaye ci wolof la ñuy wax, ñëpp dégg. Kon ñaari réew yooyu nii rek la mën a demee. Mu des nag ni réew mu nekk am na sañ-sañu voter ay loi am, defal ay règlement am, ne sama réew nii laa ko bëgg a doxale. Moo tax li ñuy njëkk a dénk bépp doomu Sénégal bu nekk cim réew mooy liy charte ci réew moomu lañ fa chartal ne réew mi nii lay doxee, mu tënku ci. Loolu lañuy njëkk a sant, parce que noonee lañu bëggee wala la ñuy appliquer keneen ku jóge feneen ñëw Sénégal it, li nga fi fekk ni mooy charte ci réew mi nga doxalee ko noonu. Loolu benn la. Waaye bu ñu leen soññee ci loolu, te xam nañ ni sax yéen a ngi ci, ndax waxaguñ ñu ni sénégalais yi nañu toogee Gambie wala ñu fa nekkee ñaaw na, wala ñu ngay jalgati yoonu Gambie. Kon yéen a ngi ci loolu, waaye dañ leen ciy gën a soññ rek, parce que kenn ku ne ci yéen dafa war a xam ni ambassadeur la bu Sénégal. Lu mu def lu rafet dañ naan ah, sénégalais yi de ñoom neex nañoo nekkal, sénégalais yi de ñoom jub nañu, sénégalais yi de ñoom liggéeykat lañu. Waaye safaan wi dafa am, lu mu def lu dul noonu rek day mel ni Sénégal yépp a ko def, day mel ni 17 millions de sénégalais yi ñoo ko def. Nit dina nekk biir réewam def dara, ñu ne suñu diggante la ñun waa réew mi, waaye bu ko defee feneen fu dul réewam duñ ko xas moom, waaye waa réew mi yëpp la ñuy xas. Moo tax kenn ku ne ci yéen ambassadeur nga, kenn ku ne ci yéen saa soo xëyee na nga xam ni image yu Sénégal ngay sàmm ci ni ngay sàmmee yow sa image, réputation Sénégal ngay sàmm ci ni ngay sàmmee sa réputation. Nu ngeen gën a taxawee ci lool rek ngeen ñuy gën a yombalee liggéey bi. Parce que it bu ñu leen soññee ci lool ba pare, dañu bëgg ngeen xam lenn mooy ci gouvernement, ci Président su président Bassirou Diomaye Faye ak ci gouvernement wu Ousmane Sonko, du am benn doomu Sénégal boo xam ne ñoo ngi koy teg lu dul loolu, wala ñu ngi ko koy jaay doole, wala ñu ngi koy métital feneen fu dul Sénégal, ñu ne gouvernement Sénégal seetaan na ko. Loolu du am, loolu moom du am, parce que réew aw réew askanam fu mu nekk ci àdduna rek, te loolu bokk na ci li nga xam ne gëm naa ni ci weer yu néew président Bassirou Diomaye dina dajale mboolem seen ambassadeuru Sénégal yi pour waxaat lan mooy définiraat lan mooy politique bi ci wàllu woowu. Waaye doomu Sénégal fu mu nekk ci àdduna benn, war nañu xam ni fii doomu Sénégal nekk na fi, te loolu ci liggéey gu ñuy sas la ambassadeurs yi, ñu am répertoire registre bu mat sëkk ba fu doomu Sénégal nekk ñu xam ni fii doomu Sénégal la. Doomu Sénégal fu mu am problème ci àdduna bi war nañ ko yéeg.
Ginnaaw bi nga xamee ne rek nit ñaa ngi ruumandaat si biir di wax rek ci déclaration politique générale bi nga xam ne rek Ousmane Sonko war na koo daal di def foofee ca pencum ndawi réew ma mu di Assemblée nationale. Mu Ousmane Sonko na daal nay joxe délai mu di samedi bi di ñëw rek bu dellusee la fay daal di amal sa déclaration de politique générale, muy rek le 27 décembre 2024. Moom Ousmane Sonko jamono ji nag, ginnaaw bi nga xamee ne rek nit ñaa ngi koy sàkku ca moom, kon nag daal nay joxe délai boo xam ne rek délai boo xamante ne si ne rek ci la koy daal di amale moom Ousmane Sonko jamono ji. Kon nag Sénégal yi ña ngay àndandoo di xaarandi loole ngir rek ñu wax vision 2050 bi nga xam ne ñoom ñi daal nañ koy teg, waaye itam fan lañ daal di jëmee réewum Sénégal. Loole itam Ousmane Sonko dana ci daal di ñëw ginnaaw visite nag bu mu amaloon foofu ci diwaanu Gambie, maanaam rek ca Gambien ya, ngir rek waxtaan ak ñoom moom Ousmane Sonko. Kon ñu koy daal di xaarandi. Ñu wax ci keneen mu di Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne jamono ji ay mbiram mi ngi commencé doy waar, ñu ngi koy daal di ruumandaat fu nekk ci internet bi moom Cheikh Yérim Seck, ginnaaw ab vidéo boo xam ne nemmeeku nañ ko moom ak Adamo, mu di ab appel boo xam doon na ko def ci plein live boo xam ne rek daf caa daal di fekkoon kile di Adamo. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la moom Cheikh Yérim Seck, Adamo di wax ay vie privée, waaye itam mu nekk loo xam ne doy na waar, dem banaan ko waccal sa jabar ji. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji ñenn ci Sénégal yi ñu ngi koy daal di naqarlu, mu di ay kàddu yoo xamee ne rek kile di Cheikh Adamo yëkkati na ko jëme rek ca journaliste bi di Cheikh Yérim Seck, di wax ne sa jabar ji wàcc ko, mu di rek Ngola di fa mi nga xam ne dafay daal nekk ci internet bi di yàq Cheikh Yérim Seck. Ñu dégg ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne rek kile di Adamo daal na koy yëkkati. Mu nekk nag loo xam ne ñenn ñi di wax ne njuumte la, ndax kat kii di Cheikh Yérim Seck ba muy woo Adamo daf ko fekk ci live, waaye Adamo dafa jàppoon ne rek Cheikh Yérim Seck dafay wax participation, fekk rek Cheikh Yérim Seck la muy wax bokkul ak li Adamo yaakaar. Mu nekk lu doy waar. Ni ki démb daal lu mel ni xamee rek Adamo yekk na ko moom mi lee dem ba wax appartement ba nga xam ne fa la nekk foofee ci diwaanu France. Mu nekk nag mbir mu doy waar xew ci réewum Sénégal.